Jaaxle ak boobu ubbu lañu mën a jàngatee ci kanamu jëmm ji. Mu mel ni mbënn mi daa jaar ci këram, ndox mi bàyyiwul fenn. Moom day këram mi ngi nekkee ci digg Daaru Xuddoos ci dëkk bii di Touba.
Fii Daaru Xuddoos la, kër sëñ Sidi Abdou Lahat, ci bassin sëñ Mourtala ak digganteem ak sëñ Bass Abdou Khadir. Boo ñëwee ba ci tali beleel bi, diggante ñaari tali yi, foofu mooy zone bi nga xam ne fi la yëf yi nekk daal. Bassin sëñ Mourtala exact. Boo ñëwee ba ca bassin bi rek, tali bi jëm kër sëñ Bass Abdou Khadir, ci ginnaaw kër sëñ Sidi Abdou Lahat, foofu la yëf yi nekk. Boo jógee Daaru Xuddoos ci marché bi, boo ñëwee bala ngay egg si tookoor sëñ Cheikh Gaynde Fatma ci pharmacie Massalikul Jinaan bi, boo jàddee à gauche, foofu tamit fi la ndox mi nekk. Sëñ Bass Abdou Khadir toujours fii lay jaar, sëñ Sidi Abdou Lahat fajar gi toujours fii lay jaar doxantu, mais ndox mi da leen di baare ba daanaka dootuñ ko mën daal.
Taw bi mu taw ci fajaruk alxamis ji dëppook 2 fan ci tamxarit atu 1445 ginnaaw gàddaay gi, yemook jeudi 20 juillet 2023, moo dugg ci biir kër gi, bàyyiwul fenn, ba ci kaw lal yi fépp a tooy. Serigne Cheikh Gueye mi nga xam ne moo dund lu metti lii di dellusiwaat ci mbir mi naka la demee.
Ay boori 5 heures de matin laa commencé yëg taw bi. Après ñu tëddaat, Yàlla dogal ñu dem ba ci kanam, ci lañ ma fëgg sax ne ma ndox maa ngi dugg ci biir kër gi. Xëy na mbedd mi, comme par exemple bu feesee nii surtout ñaari, loolu mooy waral day def effet, parce que comme lu mel ne place bi ak canal yi nii surtout sax ñooy gën a indi problème bi. Ñoom bu feesee ñaari rek, ndox mi ñi ci mbedd mi day ñëw ba mu ëpp. Léegi su ñëwee ba mu ëpp nag, loolu day dugg ci, day mel ne day ronu bâtiment bi, ci suuf lay jaar, après mu dugg ci biir kër gi. Bu kër gi feesee nag lay dugg ci biir néeg bi. C'est que nag tabaxoon nañ ci ay briques, mais briques yooyu itam aussi biñ koy tabax, xam naa dañ koo gasul pour profondeur bi, mais Yàlla dafa dogal dafa gasaat ron brique bi mën a dugg ci biir. Muy danger lool sax, muy lu danger danger sax. Parce que man bi ma yëgee ndox mi rek, xale yi laa njëkk a xalaat, ma njëkk a laaj ana xale yi, ñu ne ma ñu ngi ci kaw lal yi. Ma ne leen nañ leen génne kon yóbbu leen ci kër gi ñu dendal. Ko defee foofu moom, comme Yàlla dogal nañu amuñu ndox, te buñ leen fi fekkee ndox mi, bu leen fekkee mën leen di jafe-jafe. Te bâtiment yi tamit dafa yàgg-yàgg goo xam ne xëy na bu ko ndox mi jàppee mën na koo daaneel, te bu boobaa waxuma la xale yi sax, mais mag ñi mën na leen indil ay jafe-jafe. Situation bi moom situation bu xaw a métti la fi mu nekk nii, ndax néeg yi amul fu des, fépp am ndox ba egsi ci kaw lal yi, ci moment boo xamante ne xaw na doy waar, metti na trop tamit. Mais am nañ benn machine pompe sax bu ñu fi andi woon pour jéem a évacuer ndox mi yóbbu ko ci canal yi, mais xëy na pompe bi moom it Yàlla dafa dogal dafa newoon ci biir ndox mi, moo tax xam naa dafa noyé. Ñu ngi koy jéem a taal, di ko jéem a taal nii sax, mais takkul ba léegi. Ñu ngi xaar technicien bi, dañ koy mujj jéem a yóbbu ba xam xool ba xam lan mooy problème bi. Boo defee bu saafara woo rek, xëy na peut-être ndox mi mën na wàññeeku bu baax a baax.
Mu mel ni gox bi dafa bokk ci fi waa ONAS defoon seen kanaal yi, waaye bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, day mel ni kanaal yi saafara la bu jur jàngoro.
Canal ONAS yi moom, man problème bi ba léegi sax xaw ma ko, ndax jooytu nañ ko fi daaw, gisaguñ saafara ba léegi. Dañoo duggoon ci kër këroo kër, porte à porte lañ defoon. Léegi ñu laajoon ay 37 000 kër gu nekk. Bañ ko joxee ba tey nag xamaguñ, ndax canal yi boo xoolee sax li indi problème inondation bi moom moo ko def. Ñi daawut inondé ñëpp fi mu nekk nii canal yi ñoo tax ñuy inondé. Mais boo ubbee canal gi sax du jël lu mat daanaka paan ak ndox, day fees daal di arrêté. Mais xamuñu problème bi. Loolu sax ñu ngi ci profité di wax waa ONAS ñu wax ñu lan mooy solution wala fan lañ toll ci travaux yi nga xam ne mooy travaux canal yi nga xam ne moom lañ def ci biir Touba, indi gàllankoor ci inondation bu bari bi. Lépp lépp mën naa ne ci ñoom la bawoo, parce que Touba ci kanam def na ay effort ba tàyyi, fu ne def na fa effort, mais canal yi ñoo posé problème. Problème bi yëpp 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 canal yi ONAS yi la.
Nawetub daaw lu mel ni amoon na ci gox bi. Askan wi fi dëkkee woote nañu wàllu, waaye day mel ni seen woote boobu daa tàbbi ci nopp ku tëx. Gisuñu taxawaayu benn autorité.
Fii moom Daaru Xudoos moom naa la xamal benn affaire, maanaam du benn autorité administration bu xam ne mës na fi taxaw depuis 2012 bi ñuy inondé ci Daaru Xudoos ba fii may wax ak yow. Du daaw, du daaw jéeg, du yi ko weesu, du préfet, du sous préfet, du maire yi, du kilifa yi sax, wax ba ca kilifa diine yi sax doo ci gis kenn, kilifa aada yi ñëpp. Man xaw ma lan mooy problème, mais feneen daal di nga leen fa dégg. Te fii nag pourtant ni feneen di amee problème noonu la ko fii di amee. Kon ba léegi ñu ngi leen di tàllal loxo ak di leen xaar pour ñoom itam ñu ñëw mën a jàpp ci kii yi. Barki démb rek maa ngi woo waa Senelec, parce que fii boobu ay kii yu fi daanu woon, ay poto, ñu leen di woo mun leen jot, parce que boobu lii léegi dañ doon bañ, parce que bu fekkoon Yàlla dogal ne defaruñ ko, bu Yàlla si tawee, bu ndox mi ñëwee mën na indi ay jéye yoo xam ne doo xam.
Kon donc kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi te nekkal fi président, nekkal fi keneen, war a taxawu askan wi, ñoo ngi leen di tàllal loxo ñoom ñëpp, ñoo ngi leen di woo itam te xamal ne leen Daaru Xudoos ci Touba la bokk, ci Sénégal la bokk. Ni ñuy taxawoo feneen nañ koy taxawoo Daaru Xudoos. Daaru Xudoos dañ koo ginnaawal de trop, de trop, de trop. Ñoom dañ leen a dénk dëkk bi, dañoo war a di observer, maanaam dañoo wër di wër di xool fépp ba pare. Waaye waruñoo toog rek ne Daaru Xudoos ci biir dëkk bi la nekk ba tax na warut indoon ne warut am ay problème. Daaru Xudoos ay kii la rek, ay xur la woon, ay nangam, ay néew gu doole dañ fiy dëkk. Kon war nañoo def ay recherche ci yeneen ni comme ni ñu ko defee ci yeneen quartier yi. Su ñëwee xool xam ne fii amul problème, fee ko ëpp problème, ñu defar foofa. Su ñëwee ci Daaru Xudoos xam ne milieu bi am na problème, ñu lijjanti milieu boobu mu jeex. Loolu fii moom yomb naa lijjanti, parce que fii bu ñu fi defoon benn canal, benn tuyau bu ñu ko fi gasoon, 130 mètres la. Boo fi gasee benn tuyau yóbbu ko ci tuyau canal Touba ci kanam yi, boobaa fii dootu am inondation, ndox dootu fi taxaw, parce que toujours bu taawee ñun ñoo koy manque di ko yóbbu ci canal Touba ci kanam boobu.
Li wolof naan yàlla moo aay ci póotum buur, ndax ndox mi mu wàccee ci dëkk bu sell bi di Touba mi ngi am lu yées 24 heures ginnaaw bi fi jëwriñ ji ñu dénk wàllum ONAS ñëwee doon amal tukkib nemmeeku ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu fi amal. Te ci ay kàddoom dafa dalaloon xelu askan wi,